Ci làmb yi def lu am solo. Carrière am ak toogaay bi mu toog bëriwut.
Waaw, mu nekk champion parce que xam nga li gars yi di wax, dafa juddu fekkee ngembali ci kër gi. Parce que kër goo xam ni Pata Balde moom fa woon. Ay magam ñu ngi fa woon, Zil Balde ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne jaar nañ fa. Yàlla dogal moom rek moo am sensu ëgg si niveau bi mu ëgg si.
Génn fa.
Te da ko liggéey ba ëgg si fa nag. Donc ci petit combat ba grand combat ak fi mu jaar yëpp. Daan ay mbër yoo xam ni ci làmb daan leen yombul. Yàgg ñi ma ay combat yu bëri coow lool. Te kenn du ci am yaakaar mu gañe ko. Xam nga soo fàttali ko tàkkusaanam ak Malick Niang, nga xam ne ku muy bëreel moom Malick Niang dañuy xool fooy tëdd. Am droite bu am doole, bu gaaw, bu diis trop. Boobu sooy xool, man dama ne combat bi gën a technique Ama boobu la bëree. Parce que booy xool à chaque fois bu ko Malick gëddee day reculer. Mais reculer bi muy reculer yëpp mu ngi fermer garde gauche am pour waa ji su ko yóotu ak droite bi du ko mën a jot. Soo xool bëri na ba combat bi jeex, gisuma fu mu jëlee droite bi. Gisuma fu mu ko jëlee wala boog ku hasard lay doon. Donc loolu nag combat bu toll noonu mu génn ci gagné ko ak facile bi mu ko gagné moo lay wane la champion la. Te temps bi Modou Lo di bëri ci temps bu yàgg jafe na Ama di ko bëri ci combat. Soo ci génnee contre Gouye Gui, contre Nees, contre Malick Niang, Ama mënul bëri combat bu yàgg. Day ñëw joxe li mu am, lu mu am jël.
Wane sañ-sañ.
Wane sañ-sañ. Wane gëm-gëm. Xam nga ba pare boole ko ak mën a bëri parce que mën na bëri. Mën na bëri trop parce que boo xoolee jaar-jaaram ak mbër yi mu daan ni mu leen daane, nga xam ne kii mën na bëri. Seulement que peut-être li may wax rek, xëy na situation yi Modou Lo dund ci biir géew wala boog fi ñu yegg Modou Lo ci biir làmb eggun fa Ama.
Egguñ ko fa.
Te Modou Lo yegg nañ ko fu sori ci biir bëre mu génn ci. Xëy na peut-être situation yi Ama egg ko fa, tekkiwul nag ne mënul bëre, mais mën na bëre, ndaanaan la. En tout cas combat la boo xamante ni daal xam naa ne combat bu mu fonk la moom ak staffam. Gis nga Père Abdou Bakhoum moom chaque jour muy génne di sànni ay xeer sur la même chose. Nga xool combat bi nga xam ne am na lu mu leen jaral. Waaw, te Ama dafa wone lu tax nit ñi seen xel war a dal ci combat bi.
Léegi toogaay bi mu toog ci mbër mu mag, mbër mu ñëpp yaakaar. Man xawma la koom-koom gi mu ciy gagné. Waaye ñàkk a compétir bi. Naka nga jàngatee tam toogaay bi mu toog diirub 4 ans wala 5 ans mu toog ko bëriwul?
Baaxul ci benn sportif. Déjà, comme li ma la wax léegi, compétition di mën nga manquer de compétition, xam nga. Te peut-être li war a ne ci yow yëpp pour mu yeewuwaat.
Day jafe.
Xam nga il faut nga nekk sportif dëgg pour mu ñëwaat. Xam nga parce que automatisme bi lépp daf da nga koy perte. Mais nag ñàkkul xaj na mu ngi doon liggéey ci suuf. Waaw, bu dee ci côté finance tamit dina metti. Parce que Ama fi mu war a amee xaalis dëgg fi la toogee lu yàgg bëriwul.
Waaw.
Te heure bi diggante ak Modou Lo boobu ak léegi su fekkoon li am amul dara war na fay mën a bëri waat 3 combats wala 4.
Ba 4.
Xam nga. Te loolu lépp xaalis buy nelaw la te ay atam mu ngi yokku. Te booy ñu ngi màgg di leen dab si ci doole. Te làmb dafa nekk temps bu gàtt. Li tax mu nekk temps bu gàtt mooy kenn ñaanu ko Yàlla, blessure mën na yàqal sa carrière. Wala nga dem ba sàppi wala beneen xale bu la ëpp mbooloo ñëw xew. Xam nga moo tax toog bi mu toog nekkul lu baax ci moom, gënul ci moom. Wax dëgg Yàlla peut-être xëy na lu mënta ñàkkal rek. Wala ndogal lu xew ci moom nii rek, mais baaxul ci moom moom wax dëgg Yàlla.
Baaxul ci moom. Ban combat moom nga gën a sànq yaa ngi koy wax ci biir say wax muy Malick Niang. Ban combat nga gën a gëm ni Ama Baldé ndaanaan la?
Malick Niang ak Tapha Tine.
Lu waral nga choisir ñaar yooyu?
Waaw, parce que ñaar ñooñu xam nga ku téye Bombardier duma ko ba nangoo ko say loxo. Elton la même chose ba nangoo ko say loxo. Xam nga nga plaqué Cech. Plaqué Abdou Diouf ca ba ñuy am doole. Dal ak taxawaayu Tapha Tine ci biir géewu làmb. Ama Baldé dugg ci kalaaf bi fekk fa Guy gi. Fekk fa Tapha Tine, fekk fa Zos, ñoom ñëpp. Ama rajaxe leen dëjëk Tapha Tine. Avant Guy gi dëjëk Tapha Tine, xam nga daan ko ak façon bi mu ko daani. Yooyu combat ci ngay parce que li ñuy wax ne mbër dëgg ci bés bu mag nga koy xam. Mbër bu ñemee responsabilité. Ama des fois boo xoolee kon Papa Sow jël na benn crosse droite boo xamante ne nii ba pare continuer def li muy def, nga war a xam ne kii jàmbaar la. Gaynde la. Moo tax des fois moo wax ne bëri na mbër yu ñuy coow sax laay wax yoo xam ne moom ñoom ñoo tolloo génération. Fi Ama jaar jaaruñu fa doom amul kenn ko Ama tolloo génération ci làmb ci at. Bëri combat yu intense yi nga bëri amul. Bëri na ñu ciy coow dañuy négocier combat. Xam nga reculer xaar nga jóg ñu nax la daan, mais Ama li mu moom la naan lii dama koy jël si. Te loolu la wone ci combat am yëpp nag. Waaw. Loolu la quoi, moo tax jàmbaar la.
Am na solo Mansour, mi ngi noonu ndeysaan di bëgg ci waxtaan, di bëgg waxtaan bi bu baax a baax a baax. Lii nag mooy tax lu bare bare nga koy xam. Question bi nag dama koy laaj pour ñëpp di ko bokk.
Blessure.